لا تنحني، الانحناء لله فقط.
Mbokk yi, gis ngeen vidéo bi, ñoo ko gisandoo. Donc da ngay gis nettement que ña nga xam ne dañuy woote jëmale seen bopp ak ña nga xam ne dañuy woote jëmale si Yàlla. Donc dafa Yàlla def na nag waa ahlu sunna ñoom dañuy woote jëmale si Yàlla, xalaatuñ sax woo nit ñi seen bopp, subhanallah. Donc lépp nag fi ñu ko teg mooy si jàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ka nga xam ne borom bi subhanahu wa taala moo ne roy leen ko, moo ne ñu topp ko, nee na buñ ko toppee dinañ jub, dinañ gindeeku. Fa in tutiihu tahtadu. Moom si boppam borom bi subhanahu wa taala moo ne mooy suñu modèle, lu mu leen jox jël leen, lu mu leen tere bàyyi leen. Alayhi salaatu wasalaam moomu nag moo ñu ko tere. Muaz ibnu Jabal demoon na Sham ba ñëw, gis fa ay nit ñi nga xam ne dañuy sujjóotal seen chef ak yooyu noonu. Mu ne ah, lii kat yonent bi moo ko gën a mérito, su ma demee naa ko defal. Mu dem ñëw rek sujjootal yonent bi. Yonent bi mu ne ko, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: yow Muaz, looy def nii? Mu ne ko: damaa demoon Saam kat, gis ña nga xam ne dañ leen sujjootal, ma xam ne yaa ko gën a mérito. Mu ne lii daganut, su fekkoon dagan na sax, yonent bi may wax de, mu ne su fekkoon dagan na damay digal jigéen ñi defal ko seen borom kër yi, ndax ñoo ko gën a yooyu, ndax àq bi ñu am si ñoom.
Bismillahi arrahmani irrahim. Wala udwana illa ala zalimin. Bari mi ki saxiixul Buxaari, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne: umirna an nasjuda ala sab'ati a'zumin wala nakuffa thawban wala sha'ran. Digal nañ ñu sujjóot ci juróom-ñaari yax, mooy sa ñaari bëti wom ak sa ñaari loxo ak sa ñaari cati ndëggu ak sa jë. Mooy façon sujjóot bi ñu xam rek bi ñu julli. Sujjóot boobu kenn du ko defal mbindeef jublu ci ak jaam, suñu borom rek moo ko jago. Lii nag mooy sujjóot bokk teg lañuy tuddee al inxinaau, te mooy nga am koy nuyu sëgg ngir jox ko warma, wala nga jël sa jë wala sa bakkan teg ko ci ab loxoom ngir jox ko warma, wala nga sukk sa ñaari bëti woom di ko nuyu. Loolu kenn waxul ne daa xaraam. Ba ci sax ni suñ mbokk jigéen ñi def bu ñu lay nuyu sukk, loolu kenn waxul ne daa xaraam, dara nekku ci, ndax saxaaba yi sax sukk nañu ci kanamu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Boo demee ci saxiix Muslim, xadis boo xam ne Seydina Abi Hurayra moo koy nettali, muy xadis bu xaw a gudd, waaye mu wax ci ni bilaaya ji wàccee di lillahi ma fi samawati wa ma fi l ard wa in tubdu ma fi anfusikum aw tuxfuhu yuxaasibkum bihi Allah fa yaghfir liman yasha wa yu'adhib man yasha wallahu ala kulli shay'in qadir. Qala fashtadda dhalika ala ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fa ataw rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam thumma baraku ala rukab. Mu ni bilaaya ji wàccee dafa diis ci saxaaba yi lool. Keroog bi ñu dikk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañoo sukk seen bëti woom. Kon bu fekkoon ne sukk ci kanamu nit ak bokkaale la wala bàkkaar la, kon sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daan leen ko tere. Amaa nag bu dee sa xadis bi ngay tegtaloo di xadisu sayyidina Muaz ibn Jabal, bay boo nga tee ci, ndax du xadis bu wér, ndax mënoo koo jar fenn te jaroo ci Alxaasim Ash-Shaybani. Te Alxaasim moom boo demee ci Aljarh wa Ta'dil ci volume 7 bi ci page 115 da lay wax ni la Alxaasim ibn Awf mudtaribul xadis wa maxalluhu indi sidq. Ba tey boo demee ci Tahdhibu Tahdhib bu Ibn Hajar al Asqalani ci volume 5 bi ci page 302 toxale na ci imam Nasaa'i mu wax ni Alxaasim daiful xadis, wax ne Alxaasim moom ko feebal la ci xadis. Ba tey ba demee ci Musnad Ahmad ci volume 32 ci page 145 ci taxqiq bi nga xam ne Charles Arnold moo ko def, biñ tuddee xadis bi nag dañuy wax ni xadisun jayyid wa hada isnaadun daif liltirabihi idtaraba fihi Alqaasim Alshaybaani wa huwa ibnu Awf. Ba tey ba demee ci Al-Ilal bu Ad-Daaraqutni ci volume 6 bi ci page 38 waxaane wal idtirabu fihi min Alqaasim ibn Awf. Kon sa xadis bi moom càllale gi moo am problème, fexeel ba wéral ko ba noppi doo ko dikk fii di wax. Am na waneen yoon nag woo xam ne Abu Zabiyan moo jëlee ci Seydina Muaz.
Yoon woowu it wirut, ndax ba demee ci al ilal Daraqutni lay wax ni la wa Abu Dhabiyan lam yasma min Muaz wa hada huwa saxiix. Abu Dhabiyan déggewul ci Sidna Muaz ibn Jabal. Kon ba tey it xadis bi càll yi daa am problème. Boo jàppee ne nag sunna mooy takk say weer di traduire texte yi ci français mooy tax nga mën a convaincre nit ñi, yaa ngi ci erreur bu mag a mag.
Eggee léegi mooy karo bu ñuul ba fa nekk, soo wàññee 14 karo ca karo booba ngay yem. Fa la ñu tëraloon Serigne Babacar Sy. Seyid Cheikh nee na bi ñu taxawee tiim sëñ Babacar, maam Cheikh nee na ni ma ànde woon ak sama sago, waaye bi ma tiimee Serigne Babacar Sy booba àndatuma ak sama sago, ndax dama ni Yàlla jël nga néew bu nekk, waaye tey yaa ngi recevoir néew bu am boo eggee.
Nga ëppal si mbirub diine lu doy waar la. Moo tax Yàlla di wax: yaa ahlal kitaab, qul yaa ahlal kitaab laa taxlu fi diinikum gayra al xaq. Nel waa ahlal kitaab, bu leen ëppal teengal seen diine si lu dul dëgg. Albarakatu min Allah, barke si Yàlla lay bàyyeekoo. Donc boo gëmee ne am na leneen loo xam ne du Yàlla, moom si jëmmi boppam day indi barke, yaa ngi bokkaale ak Yàlla.
Bismillahi rahmaani rahim, wala udwana illa ala zalimin. Ba tey ci seen téere boobu ci volume 1 ci page 444, seeni sëriñ wax ni wa alqa nnaasu ala naashihi manadilihum wa amaimahum litabarruk. Seeni sëriñ wax ne bi Ibnu Taymiya faatoo ba ñu génne jàggi, nit ñi dañoo jël seeni kaala ak seeni sarbet di ko sànn ci jàggi ngir di ko barkeloo. Kon suñ bayloo bu fekkee ne lépp loo xam ne Yàlla waxul ni daa am barke, jàpp ne daa am barke, danga bokkaale Yàlla ak kooka. Kon sa sëriñ bii ñu ngi koy bokkaale Yàlla, kaay lijjanti loolu. Ba tey ci al alam ci volume 1 bi ci page 73, seen sëriñ wax ni thumma uxrijat janazatuhu fama huwa illa an ra'aha an-nas hatta akabu alayha min kulli janib kullam minhum yaqsidu tabarruka biha. Nee na bi Ibn Taymiya faatoo bañ génne ko, nit ñëpp dañ ko jublu rek, ku nekk bëgg a barkeelu ci moom. Xatta xushiya ala naashi an yuxattama xabla wusulihi ila al qabr. Nee na bañ mujj sax yaakaar ne jàggi dana damm ndax buuxante bu metti. Kon yow boo waxee ne barkeelu ci ko faatu daa araam, moom maa ngi lay xaar ci lii. Ba tey ci al alam ci page 75, sa sëriñ wax ni wa dufina fi dhalika al yawm radiyallahu anhu wa aada alayna min barakatihi. Même bi ngeen ko dencee ba noppi sax wax ngeen ni barkeem dafa dikkaat ci yéen. Loolu yi maa ngi koy sàkku ab tegtal ci Alxuraan ak sunna. Ba tey ci page 39 ngeen wax ni xatta innahu kaana ida ra'aahu arbaabul maayish yataxabatuuna min xawaanitihim lissalaami alayhi wa tabarruki bi. Seeni sëriñ wax ni Ibnu Taymiya bu daan dox ci mbedd yi sax nit ñi dañuy génn seen boutique yi dikk di barkeelu ci jëmmam ji. Ba tey ci al alam ci volume 1 bi ci page 73 ngeen wax ni wasdaxama man xadara xaslahu min alxaasati wal aamati ala almaai almunfasili an xaslihi xata xasala li kulli waxidi minhum shay'un xalil. Ba tey seeni sëriñ wax ne ndox mañ doon sange Ibnu Taymiya bi ngeen pare da ngeen koo séddoo, kenn ku ne fexe ba am ca tuuti ngir di ko barkeeloo. Boo demee sax ci al-Bidaaya wa Nihaaya bu Ibnu Kasir, moom day wax ni wa shariba jamaatun il-maa allati fadala min ghaslihi waxtasama jamaatun ghayr sidr alladi ghusila bi. Ndox mañ doon sangee seen sëriñ boobu di Ibnu Taymiya ba ñoppee dañ koo séddoo naan ko. Déem ja nga xam ne moo jaxasoo woon ak ndox ma it dañ koo séddoo barkeelu ko. Kon yaakaar naa ni kuy jël say kaala di jël say sarbet di ko sànni ci ab jàkk ngir barkeeloo ko, ak di naan am ndox mu ngi sange ab néew ba mu des, ak di jël déem jiñ ko doon sange di ko barkeeloo, waroo xas ku jël ak kurus sànni ko ci ab karo. Léegi nag sëñ Bayloo, li ma bëgg mooy sa sëriñ bii ndax am na barke wala amul barke. Bu fekkee ne daa am barke, jox ma benn aaya wala benn xadiis buñ tudd aw turam.
Ni moom am na barke boo xam ne suñu borom mooy wax ne am na barke. Bu fekkee ne yow da ngay xaar lépp luñ ne am na barke, nga ni fee Yàlla tudd ko kon amul barke. Léegi sa sëriñ bii jox ma benn aaya buy wax ni moom daa am barke. Bu fekkee nag loolu amut, kon lii sa sëriñ yi wax kon noo koy dégg? Ba tey bu dee dangaa jàpp ne bu dee sa sëriñ la am na barke moom, waaye bu dee sëriñam kaneen moom amul barke, ah kon de muy noonu rek.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.